Mais kii xanaa comment ça? Mademoiselle Cissé, dans mon bureau tout de suite, s'il vous plaît. Mais kii day nelaw xanaa? Oui. Mais mademoiselle Cissé, rapport bi ma servir baaxul. Man ak partenaire bi du la ñu wax de, toi aussi.
Man maa def erreur de.
Si man ak client bi du la ñu wax de. Ah tamit contrat bi du woon lii, boo liggéey da ngay concentré wu.
Xaaral ma dem toppe waat.
Da nga koy tapé tout de suite. Taxawal yow depuis 2 ans yaa ngi ci boîte bi mosoo am problème te nga bëgg contrat bu toll ni nga bëgg si jub. Lan la luy problème bi? Lan la?
Monsieur Fall, j'ai des soucis financiers.
Oui. Souci financier. Dina doy waar de. Xanaa li ma lay fay moo doyul wala?
Doy na sax, mais xam nga avant fin du mois dangay am ay bor yoo xam ne boo fayee ko bor yëpp nga koy fayee, ay bor nga koy fayee.
Ah bon? Mais loolu yow war am souci financier. Toogal toogal ñu waxtaan. Yow war am souci financier. Ku la bàyyi. Alors, explique-moi en clair problème bi lan la exactement, c'est quoi?
Monsieur Fall.
Mën nga mooy Amadou rek, sa grand frère la après tout.
Ok, comme tu veux. En fait, je vis avec ma mère et ma petite sœur.
Ndeysaan, c'est bien ça.
Ñoom ñëpp sama responsabilité la ñu nekk.
Ah ouais. Loolu baax la, macha Allah.
Te temps yi dafa métti torop ci man, dafa tar torop, loolu moo tax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais moom jël si sa yow war am souci financier.
Ah bon?
Ah bien sûr, ak ni nga mel nii. Ah mais oui. Mais sa morom yi rek a fi nekk dawal ci oto yu rafet yi, ah. Tabax ci kër yi di yéeg avion ko wàcc. Te ëppale ñu la dara. Ah bien sûr.
Comment?
Ça dépend ci yow rek, soo bëggee léegi-léegi sa situation dafay changer, yow war am souci financier.
Comment?
Offre-moi juste une nuit.
Gis nga man duma sa caga, duma sa koo xamante ni lu kenn xamul. Yaa ngi may comprendre bu baax. Man offre-moi une pervers bi nga doon. Ci bu baax.
Eh, kii xanaa dafa dof. Yow amoo dara ma lay dimbali ngay kii. Kii xaaral sax xaaral sax. Oui, trouvez-moi une nouvelle secrétaire tout de suite. Non, bu leen laaj loolu sa yoon nekku ci. Trouvez-moi juste une nouvelle secrétaire, merci. Waaye kii moo koy arrangé muy.
Salaamaaleykum yaay.
Salaam Rama, wàcc nga?
Déedéet, suñu directeur moo ne duma fay ba ma ñëw.
Dañ la dàq?
Waaw.
Waaw, dama toog ba Fanta ñëw.
Waa Bas, sa caan bi moom xanaa du lewal kese.
Waaw booy. Booy, xam nga ne yow ni muy yéexee noonu lay neexee, jëlal sa temps rek fii.
En tout cas de war ngaa gaaw.
Waa kii du Fanta.
Waa jànk ni nga ñu rombee.
Ci baal leen ma tey moom sama xel mi sax dafay nekk. Sama xel mi nekk ko.
Ah yow de sa xel mi ci dem la dëkk. Waa léegi wax ma instant bi la ma tracasse sa tête bi nii.
Bàyyi léegi ma dem, tey sama xol neexul de.
Fii xanaa xamoo caan day neexal xol.
Léegi wax ma. Surtout sa bos.
Ah, yuuxul lool ca kaw.
Ah.
Tey daal lay door a xam ni nit dafa lëndëm.
Non mais nit dafa lëndëm, dafa mës a lëndëm.
Yow daal sama patron bi tey daf damaa ñëw bureau mu laaj ma ne ma da nga distraire affaire yooyu noonu lu xew. Yaa ngi comprendre? Ma expliquer ko sama situation li may dund. Moom daal proposé ma une nuit.
Non mais attends, mooy ki nga doon wax danga ko jàppee comme sa frère ndax dafa baax. Non, kii moo bon dëgg.
Billaahi.
Non,
Daal affaire bi su ma ko xoolee promotion canapé daal la koy jàppee ba pare ne ma yor la yor sa famille et tout.
kii moo bon dëgg dëgg.
Yow loo leen di jëlee wax ji di ko dramatiser nii. Mais ni ku xamul lu xew ci dëkk bi.
Yow moom da nga soof.
Gis nga fii promotion canapé moo tax jigéen yu bari tekki.
Yow da nga dof wala?
Yow lan ngay wax ni abi?
Kii kay dafa dof.
Yow de Fanta, yow yaa ma jaaxal. Yow fi ngay nekk di jaay innocente ba dàq sa wërsëg. Yow xoolal ni nga jonga ma wee, xoolal ni nga mel. Man de su ma meloon ni yow, instant bi maa ngi dawal Range Rover.
Yow jaaxal nga ma de, yow lii war nga koo wax kii.
Kii Amina wala?
Yow abi, yow bett nga ma de. Yow ni nga mel yow.
Xoolal, man sax maa ngi ñëw.
Toppal Abbas mii rek nga xam ne daf laa nopp ba dof, moo tax bëggul benn góor jege la.
Booy, bul ma dugal sa affaire yi nii de. Yow bu fekkee waaw baax na.
Wooy, dangaa jaloux.
Yaay yaay. Añal ba suur.
Salaamaaleykum.
Teel ngaa ñëw di.
Yaay tey monsieur Fall daa am fu mu doon dem.
Aña.
Mu may ma sama journée.
Ah. Am aña.
Doo añ.
Aña aña.
Lan moo xew?
Yooyu dañ koo dàq école.
Lan moo tax ñu koy dàq?
Ah, daa fayul. 5 weer a ngi nii fayul.
Yaay, je sais, même bu fekkee 5 mois mi ngi nii fayuñu, mais bala ñu koo dàq, la moindre des choses ñu prévenir ma.
Ah, muñal na ko de. Muñal na ko de, boobaa léegi muñal na ko. Wax dëgg Yàlla muñal na ko de. Waaye tamit dangay xam ni yow it jamono ji njàngum école ak faya ànd. Ah, aña.
Baax na, naa ko gérer.
Yàlla baax na, bu la dara jaral yéen nii nag doom. Muñal de. Ka nga gore, sa baay dafa gore ba dee. Añ leen ba suur. Maa ngi yegg ci biir.
Doo toog.
Baax na, maa ngi yegg ci biir, añ leen ba suur.
Aram, doo añ.
Ça va? Non. Non, bul jaaxle ci loolu. Xoolal, mën naa ko lu bëgg dama la koy defal. Sa salaire bu dama koy doubler, sa rakk maa koy fayal. Sa yaay lu mu bëgg soo bëggoon maa ngi ci juste une nuit, du la wàññi dara. Yaay ñëw, maa lay xaar. D'accord. Waay, tey bu neexee. Oui. Ah, Mamadou Cissé. Finalement ñëw nga, toogal. Naka mu maa sonnoon ci yoon bi.
Non, non.
Mais essayé lu baax, toogal.
Fi ma toog nii c'est bon.
Kon baax ma jege si nga at ma teel a sac bi teg ko nii. Da lay gérer, da lay diisal rek. Teg ko ci coiffeuse bi nii.
Non, non.
Ki muy def nii?
Man xaw ma lii. Mais je suis pas de ce genre.
Waxu ngaa ko yooyu mooy lan? Ay toogal, toogal ñu gérer.
Man xaw ma lii.
Waaw. Kii mu jëm. Boy bi dem na de. Mais boy bi dem na. Kon du ma ci dal nii.
Yaay, baal ma àq ci li ma doon bëgg a def.
Ma jàmm, loo def? Lan ngay baalu àq? Lan nga bay baalu àq?
Yaay, xam naa ne yar nga ma fi ma war a yére, jur nga ma fa ma war a juree.
Ay waay, loo doon a def noonu sama doom?
Yaay, baal ma li ma bëggoon def.
Lan nga bëggoon a def?
Yaay, am naa sax gàcce bu wax la ko.
Ah, gor nga de, te deretu gor mooy daw sa yaram. Te yarew ma la loolu, ci ngor laa la yore. Sa baay dafa gore ba dee. Ah, loolu moo waral loolu.
Yaay, yaay, foo bëgg mu dëgër. Doo gis kenn ku la jàppale.
Ah waaye at muñ rek, muñ rek doom. Àdduna bi loo fi gis rek muñ la. Ngor mooy lépp. Dara jaru fi yenn yi. Ndax yarew ma la loolu de. Ci ngor laa la yare. Ak ci yaru gëm sa bopp. Dara jaru ko fi. Dara jaru ko fi. Nga góorgóorlu rek, Yàlla baax na.